Ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu jëm nag ci benn journée bu am solo mu war a am le 21 décembre ak Petit Production. Samedi 21 décembre mu war a tëgg nag combat yu am solo. Grand combat bi war a dox ci Boy Yëmbal ak Caatu Ngor, Caatu Ngor ca Xeeru Ngor, Xeeru Ngor numéro 2 moom lañ toogal nii. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko fan la tolle ci waajtaay bi, laaj ko nan la fas yéene jëflante ak adversaire am di Boy Yëmbal ak mobilisation fan la ci toll. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Boy Yëmbal, Xeeru Ngor numéro 2, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar.
Wala moo wala Boy Yëmbal.
Waaw, bu la si neex rek. Mu naan auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonante bi, sant sumay ñaari waajur, ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ. Di nuyu adduna yëpp, waaw, di nuyu adduna yëpp, di nuyu adduna yëpp, bu mu rawatina nag waa Ngor ak sama dëkku maam waa Gandiaye. Waaw, maa ngi di tàllal samay loxo di wax waa Sénégal yëpp nañ ma jàppale.
Combat bi mu taxawee ak léegi ci ñaata mois la toll?
Combat yi, su ma juumul, Tabaski, avant Tabaski la taxaw, une semaine avant Tabaski. Kon ñu ngi si 4 mois sûrement. Waaw.
Yaa ngi ci 4 mois, combat bi presque ñëw na. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, dama naan lu ñu deful woon rek mënatuñ ko def. Waaw, parce que yaakaar naa combat bu taxawee rek wala balaa muy taxaw sax da nga si war a nekk, waxuma la nag nga am combat. Kon bu dee pare woo ba léegi doo pare. Ñun moom pare nañ bu yàgg. Ndax li leen doon ñaan Yàlla date bu jege ñu mën a bëri dem seeti leen, parce que ay tout tànk lañ, làmb lañ yaakaar. Waaw, dina dañuy arranger trop.
Jour bi nga jëlee sa avance, nga xam ne am nga combat, jour ba semaine bi ci topp lan nga def? Da ngaa sóobu ci entraînement yi wala da ngaa nekk di nooyal wala noo ko dundee daal?
Non, wax dëgg neex Yàlla, ku deex sa bàmmeel, bi ma jëlee avance bi une semaine avant Tabaski la. Instant boobu noonu maa ngi nekkoon si ay lijjanti. Ba ma si jógee nag Tabaski, lendemain sur lendemain tàmbali naa samay entraînement ba tey jii nii maa ngi samay entraînement. Waaw.
Combat bi taxawee léegi ñaata séance nga doon def?
Waaw, doon naa def au début, def naa doon hivernal, doon naa def deux séances. Instant yi doon naa yokkoon naa ko ba trois, mais instant yi wàcce laat naa ko deux daal.
Wàccee nga ko deux.
Waaw.
Deux séances yi nan lay demee?
Waaw, da ngay xëy matin bi, yenn saa yi ñu dem matinalu géej, yenn saa yi ñu dem matinal bi salle, mais ngoon ñu dem écrit ba lu ñu fa for rek jël contact. Waaw, yaa ma gën a xam.
Contact nga fay def, ngay bëre ak adversaire bu naqaree bëreel, nekk champion di bëre di xeex. Nan nga koy waajal instant bii nii ak yan jàngat nga def ci moom?
Waaw, def naa ay jàngat si moom, gis naa ne champion la, te bu dee benn bés sax mu ko juddoo si làmb, te bëri na ñoo xamante ne amaana ñun tey bëreeguñu ak ñoom. Kon suñu liggéey moo ñu andi ba si moom. Gëm nañ ne champion la nag, mais suñu champion lañ gën a gëm. Man sama champion laa gën a gëm ko champion boo yëmbal. Waaw.
Lan nga ko ëppale ba gën a gëm sa champion?
Non, damaa xam ne bu taxawee ma taxaw, buñ ne ana mbër mi si max moom, man la ñuy joxoñ, te xale laa.
Yaa gën a doon mbër.
Buñ ne ana mbër mi si man moom, dañ naan mbër maa ngi nii, Xeeru Ngor mooy mbër mi.
Kon yaa ko gën a doon mbër.
Maa ko gën a doon mbër si deret, parce que man damaa doon mu bëre, samay maam ay mbër lañ woon. Ma juddu for puso bi, déggoo li ma la wax de, ba pare juddoo si tafees gi Ngor, di fo si tafees gi ba toll ni ma toll. Dëggal sama bopp moo ma indi fi ma toll nii, mais du neexalante.
Jàpp la jàppewu la sax koo xamante ne war nga koo mën a téye, ndax jàkkaarloo ngeen jour bi combat bi di taxaw, te dégg nga bu baax a baax lam la waxoon. Xaw ma fàtte nga ko, xaw ma fàtte woo ko nag.
Waaw, xam nga tey télé yi taxaw nii, caméra yi taxaw, ngelaw di la ëpp, xam nga nga lekk sa yàpp ba suur, def di la neex di wax dafa yomba. Mais képp ko am adversaire ñu ne la Xeeru Ngor numéro 2 la, boo tëddee di nga xam ne adversaire bi nga am sérieux na. Parce que man gëw ma maanaam ñëw stade jóge fa amateur yi di ma jéppi. Man dama bëgg su ma ñëwee, soo may daan wala su ma lay daan, dañu ñëw jëflante. Moom na pare benn affaire. Combat bi sama bakken laa koy jaay.
Looy wax ni?
Sama bakken laa koy jaay. Lu leer laa koy wax. Bu yaakaaree ne day yomb, mu ngi nax boppam.
Bu arbitre sifflé.
Man dama toog ay année di rêver combat spécial, Yàlla yóbbu ma fa, ma wane fa la ma fay wane. Toogaat di rêver grand combat, Yàlla indi ma fi. Am na loo xamante ne bu la ko Yàlla may, li si des yow la.
Li may yóbbu si kaw man maa koy def, te bu jour ba luy am maa koy def.
Sa bakkan nga ko nar a jaay.
Boo yëmbal bu jour ba luy am man maa koy def.
Dinaa arbitre génne seen diggante, nan ngay jëflante moom?
Xale bu ndaw laa. Du ma ko ñaan dara. Damay jox par force.
Fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Déggoo li ma la wax de, lébu ba jàppee jën. Ba xësa xiir ba os gi jàppa teer rek.
Mar dina teer.
Ba ma ko xësee xiir teer rek.
Xiir nga ko wala xiir ko?
Bi ma ko xiiree du tey. Boo yëmbal dama ko xam te xamuma.
Li nga wax moom a jaaxal, nga ne la fay am yow yaa koy def, maanaam xeex ba yaa koy def, bëre ba yaa koy def, ambiance ba yaa koy def.
Maay feesal stade bi, maay fecc fecc bi, maay xeex xeex bi, maay bëre bëre, maay daan daan bi.
Ñëw ngaa xeex ak boo yëmbal.
Moom ngay laaj ndax ñeme naa xeex ak man. Man amul kuy bëre ak man te doo ñam, loolu mënul ne. Loo gaaw gaaw ñam, loolu mënul ne.
Ak lu mën a xew dana jël gauche droite.
Lu mën a xew dina ko jël, te bu ko jëlee tëddal boppam. Lii man maa la ko wax. Bu amee lu mu bëgg daal, bu yombee, bu dee lu yomb la bëgg, bañ a nax ay supporters am, bàyyi film yi muy joué, na ñëw sóobu.
Sa waay, est-ce que xam nga boo yëmbal bu baax ci bëre ba 11 combats la defagum, loolu bëgg naa nga bàyyi ko xel de.
Man 11 combats laa def di.
Kon moom 13 combats la def.
12 la def, man ma def 11.
Ah.
Waaw.
Moo la ëpp victoire de nee na.
Moo ëpp victoire, moo ëpp combat it. Mais fii la ñuy tolloo ay victoire si combat bi.
Ah.
Déggoo li ma la wax de. Man maanaam dafa am loo xamante ni dafa nekk si man. Te de jour à jour dama koy wane. Sama combat yi passé dafa yee ñu bëre, parce que ñu bëre ñoo jàppoon ne Xeeru Ngor mënta bëre. Te yàlla xam na ne ak yonentam man dama mën a bëre. Boo yëmbal bu ma tegaloon kay ma waat ne billaahi wallaahi maa ko dàq bëre. Te ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam.
Ku dàq xeex yéen ñaar?
Ku dàq xeex loolu kenn du ko waxante.
Waxuma xeeru xeexu parax parax ba nga xeexoon ak Papa Yade.
Dama ne la ku dàq xeex ma boo yëmbal loolu kenn du ko weerante. Boo yëmbal bu dee moom daa xeex yal na am ndam sama kaw. Bu dee moom dàq bëre yal na am ndam. Man xale laa, damaa nekk si yoon. Lépp lu may def si làmb dama koo tarbiyu. Man damaa nekk xale bu ndaw, ñu may yóbbu géej di ma dóor ay arrêt gauche droite, may encaissé. Barke Seydina Mouhamed. Ma nekk si keppaaru Boy Bawol, ay Xeeru Ngor numéro 1. Ibou Diop di sama entraîneur. Ku xamul Ibou Diop dégg nga ko. Père Sindoy champion d'Afrique di sama entraîneur. Kon amul loo xamante ne war naa mën a li réer si entre bëre ak xeex.
Mbaa bu dof dof loo nga gaañ ko.
Boo yëmbal na xam ne combat bi man wax naa ko, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Xamal laa bëgg, dañoo fay xaalis, ñu nekk ay xale. Gënuñoo siiw si xale yi, ëpp ñu fi palmarès, daaxu ñu fee bëre. Mën ñu lu fi kenn manul. Promoteur daf ñoo wóolu jox ñu xaalisam. Amateur tamit dañuy yaakaar lu neex moo tax ñuy dagg seen biir ñëw stade. Bëgguma ñu ñëw ba stade ñuy taafantoo. Xamal laa bëgg, buñ ñëwee na duy stade, ma duy stade bi, ñu fecc lu neex, amateur yi kontaan un. Arbitre bu sifflé ñu jëflante lu neex ba buñ fa jugee ku daan ñu ne la ngàcce ngaalaama, ku daan ñu ne la ngàcce ngaalaama.
Da nga koy woo ci ngeen teel a libéré nit ñi ci combat bu gaaw te neex.
Combat bi bu defee 2 secondes te neex sax moo gën mu def 30 minutes te neexul. Na saf, bu arbitre sifflé na saf. Lu wa li mu entraîné dem ba Gambie, xaw ma ay pikiir la fa jël. Am na lu mu fa jël ay pikiir.
Ko Gambie fekk naa ko.
Ay pikiir la fa jël Gambie, ay pikiir la fa am, ñun xam nañ li fa nekk. Ma ne ay pikiir la jël, naanul, daa pikiiru, ay ndox lañ ko sol. Waaye boo yëmbal fondement am dafa baaxatul, fondement yi baaxatul, balcon yi daa sëgg, loo si teg baaraam mu daanu. Man xale laa, xale bu ndaw laa, barki alxuraan moo mag fuuf, liggéey moo ma indi fii te liggéey moo ma fiy jëlee yóbbu ma si kaw. Man Ngor Wakaam Yoof penc Lebu dañ may yaakaar si làmba, barki alxuraan dañ may yaakaar.
Côté mobilisation, yow yaa wax sànq ne da nga doon rêvé bëre grand combat, te nag pour nga continuer di bëre grand combat il faut nga wane sa bopp ci stade bi. Côté mobilisation bi lan lañ mën a xaar lu dul waxu mbër ci stade bi?
Waaw, xam nga man moom maanaam tey fi ma ñëw si làmb mobilisation moo fi andi, malgré que def naa palmarès, mais tey mbër bu teg la ay défaite ñu di la tëggaat, am na looy wane lu tax ñu di la tëggaat. Man damay daanu te du ma daanoo dimanche balaa dimanche bi di ñëw promoteur contacté ma, kon am na lu may wane. Man mbooloo loolu du ma si tiit, du ma si ragal. Mbooloo man maa koy ëpp si stade bi, ñay bëree ñëpp maa fay ëpp mbooloo. Man Xeeru Ngor numéro 2. Si kàttanu yàlla foo tourné lu yuuxu man la.
Am ngeen ci beneen combat muy Feugeula numéro 2 tamit dama war a laale ak Pape Ndoye numéro 2.
Non, loolu noonu moom xam nga carte moom bu ki yore 10 ki yore as moom dafay jeex. Feugeula moo yor 10, maa yor as bi. Day tebbi joxuma tebbi.
Bu dee 100 moo joué.
Déggoo li ma la wax. 10 la yor, ma yor as. As kenn du ko rey. Li ma la wax mënoo koo comprendre. Maanaam dañ koy baatere muy feeñ, ñu koy baatere muy feeñ. Feugeula day dagg wiccax, bu daggee wiccax ma dagg takk. Comprendre li may wax.
Jour ba kon daal la fay am Ngor lay amee. La fay neex.
La fay neex ñun la, ñun waa Ngor. Te loolu dinaa la wax lu garaaw. Ngor meer yeex paa yeex tout tànk yeex ñëpp ñu ngi waajal bés bi.
Parce que c'est la première fois tey xale espoir bu nekk biir Ngor di bëre grand combat, Yàlla jaarale ñu ko si ñun. Ñu doon ñoo xamante ne dañoo nekk si dëkk bi, xale yi yaakaar si ñun, waa dëkk bi yaakaar si ñun. Dañuy dox ay xale yu ndaw di topp suñu ginnaaw, dañuy wax ay wax ñu koy dégg, ay mag di dox di wax ay wax ñu koy dégg. Wax yooyu yëpp nag ñun ñu dañ koo jël yenn waale ko parce que bëgguñoo tas seen yaakaar, dañoo yaakaar si ñun. Te nit bu yaakaaree si yow rek, waaw, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla na bu yaakaaram tas.
Boy Baol jàpp na ci combat bi.
Boy Baol day jàpp par force.
Ñaata la yóbbanteegul?
Yóbbanteegul, mais doful jënd jàpp ko, day jàpp par force.
Ñaata bolok nga bëgg mu jënd ko? Benn baax na.
Boy Baol daa xeeb benn. Boy Baol di jël ñetti bolok. Boy Baol daa ragal loolu.
Nga ban combat nga gis ne mooy combat instant?
Mais Malick Niang moo Reug Reug làmba daaxu ko.
Reug Reug nee na bëgg ko.
Da koo ragal bu ko bañee. Parce que Malick Niang li mu def si làmb yëpp, palmarès bi mu def, Reug Reug Sa Thiès mi mu bëgg, Malick Niang moo ko daan. Waaw, léegi nu mu mën a bañee Malick Niang te bañul Sa Thiès? Mais na ko jël mu bëre, parce que làmb loo fi toog at yaa ngi dem.
Nee na dafa gëj a bëre.
Gëj a bëre mooy lan? Gëj a bëre amul si làmb. Palmarès ba mu defoon mu ngi fi taxaw ba léegi dañagul. Malick Niang dafa war a bëre, dafa bokk si làmb. Reug Reug da ko war a jël ñu bëre, parce que ñoom ñooy mayante xaalis. Te Malick Niang lébu dañoo yaakaar si moom, Ngor, Wakaam, Yoof, ñun mooy suñu champion. Reug Reug da ko war a jël ñu bëre, bu ko jëlul da koo ragal.
Ay woote.
International nga may wax de. Booy
Woote wooteel léegi, bu jëndee bolok après nga wax ma ko, ma ñëw am nu ma def ak moom.
Waaw, Boy Baol sama doomu ndey la, day def loolu. Waaw, di woo fukki penc ak ñaar yëpp lébu yi, di leen wax ne seen doom, seen xarit, seen rakk, seen jarbaat, Xeeru Ngor numéro 2 mu ngi leen tàllal ay loxoom. Di leen wax ne ñun amuñu ñu dul ñoom, parce que nit ki fi nga juddoo yaroo fa rek mënoo am lu ko gën a rëy. Te ñun Ngor lañ juddoo, Ngor lañ yaroo, Ngor lañ màggee, lu ñu am Ngor la. Tey mënuñoo rëy ba gën a rëy Ngor, luñ mënta ka am si àdduna aussi. Xam nga, te lu Ngor rëy rëy rëy, ñun luñ rëy rëy si benn kër la ñuy dëkk, benn néeg, benn lal. Waaw, kon nag ñun ñoom lañ am. Di leen tàllal suñuy loxo bu wér, di leen wax ne ñu ñaanal. Ñun ay doomu Ngor lañ, te couleuru Ngor la ñuy défendre, deretu Ngor mooy dal suñu yaram. Di wax tamit sama dëkku maam waa Gandiaye, nañ ma jàppale, man seen deret laa. Sama ñoom bàjjan xam nañ, sama ñoom maam, sama ñoom doomu bàjjan yi nañ ma jàppale, man seen deret laa. Di wax sama gaay yi nañ téye. Di wax monsieur le maire Amadou Gueye Ati, am na lu mu waxante ñun si bés bi, lu mu mos a wax da koy def. Kooku moom moo raw sax Lionel Messi, day paas di dugal, day paas day dugal, lu mu mos a wax da koy def. Di wax tamit Abdou Karim Ndiaye, kooku suñu ndijaay la.
Xam nga ne yow doo paas doo dugal.
Man attaquant bu dangereux la, attaquant bu dangereux.
Waxoon.
Man du ma défendre, attaquer rek.
Doy na nga bëgg a woo.
Ah non, foog ma woo gars yi. Di woo Abdou Karim Ndiaye, di woo Baye Boris, di woo Tra ama, di woo waa Mbacke, di woo waa Barak bi, di woo suma gars yi waa criminel gi, di woo, waaw, sumay doomu ndey lañ, ñooñu suma xol lañ ne. Di woo waa Dof Dofati, suma gars yi, waa Safli Mafli, waa Déranger, waa ñàkkuñu fayda, booy café gi, xam nga. Di wax sama ndijaay Zalbe yi na téye tànk bi, Zalbe teel tànk bi, Maga teel beneen tànk bi, xam nga. Di wax sama waa néeg, ñoom bàcc ambaay ñëpp, ak sama yaay, man ñaari yaay laa am. Sama yaay say jaw moom lépp moom la, na téye. Di wax sama waa kër tamit, foofu sama gàlle la, nañ téye, na ñëpp téye. Di wax waa Ngor, Wakaam, Yoof, nañ ñu jàppale, ñun ay doomu Ngor lañ, doomu lébu lañ, xam nga, deretu lébu mooy daw suñu yaram.
Open press bi kañ la?
Open press bi le 16 la.
Incha Allah ba booba.
Mais open press bi naa wax lu garaaw. Clavier moo fay ñëw wax orchestre.
Ci boobu.
4 heures pile ku mu fa fekkul doo dugg.
Ma invité nga mbëru Yoof yëpp ak Ngor, Wakaam, Yoof.
Ñooñu duñ leen invité, ñooñu dañoo bokk ci affaire bi.
Ñoom Malick Niang, ñoom ñëpp.
Malick Niang moo koy jiite, parce que fan yii yëpp ñuy waxtaan lu yaatu, mu may conseil lu am solo. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko wax ne yal na ko Yàlla may combat.
Rendez-vous le 16 novembre.
Incha Allahu rabbi.
Posal.
Nga xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba, maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaaw loolu am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon sama diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.